Miinoon nañ ko ci loolu ba tax na maam Cheikh Anta am na benn bis fii ci Mbàkke Bawol, mu loxo mu topp ci ginnaaw fasu sëriñ bi yenu ak gaal, te boobu ni maam Cheikh Anta mel ci ab taar ak ci ak ngone ba noppi dëkk Mbàkke, askan wi jur ko, ku ko gis bëgg ko. Mu topp sëñ Tuubaa di ci tërbiye gu métti, am soxna su ko woo ayu ko, mu ñëw mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kee nga topp xam nga lu ngeen bokk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soxna Jaaratullaahi way juram ak soxna Anta Njaay sa yaay, xam nga ne soxna Astawaala mi jur soxna Jaara ak soxna Anta Njaay mi jur mi la jur ñoo bokk baay, xanaa xamu ne nijaayam nga? Mu ne teg. Mu ne ko xanaa xamu ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sa yaay Anta Njaay Mbàkke moo njëkk ci néegam, xanaa xamu ne yéen a bokk sa doomi nijaay la, di sa doomi baay, di sa doomi bàjjan ngay nijaayam. Seex koo gënu gënu la, mënoo dem liggéeyi te bàyyi moom kii nga topp. Gis nga boo bawut lii, askan wi nga bokk yaa ciy gën a gàlli, ci da ngay torox. Maam Cheikh Anta na ko jaral na ma ko. Kon ci tarbiya gu metti la ne woon.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin TV.
Ñi ñu fas yéene waxtaan ni bëgg nañ ci jotaay bi, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall fii la amee ngërëm, sama nijaay dina ci dëkk, fii la defee lépp, borom gaawaan fii la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim dëloon. Ñu toog nag tey ci penc mi ngir fas yéene waxtaane ñaari jëmm yooyu, dalal ci sunu nijaay Sëñ Fallou Galass bi nga xam ne yoon wi wóolu nañ ko ci waxtaane borom Touba, wóolu nañ ko waxtaane magi borom Touba, mooy ñi nga xam ne Sëñ Touba leen gërëm. Moo tax tey jii ni ñu fekk si ko ci pàkkam bi te ñëw fekk si ko Daaru Salaam waxtaan ak moom ci maam Cheikh Anta. Defe naa loolu mbégte la ci moom, ndax moom amul ku dul borom gaawaan, waaye di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall amu ci sago. Loolu lépp ci biir waxtaan wi sëñ Alioune Badara dana gën a leer ci ki ñu dalal moom mooy kan ci yoon wi, muy sama nijaay Serigne Fallou Galass Sylla.
Jërëjëf sëñ Mamour, di sunu nijaay, sunu jëwriñ Serigne Fallou Galass Sylla, nga xamante ne moom amul frontière si yoon wi. Te nag li ñuy wax yaakaar naa ni ñi ñuy seetaan ñoonu ko gën a xam, macha Allah, ci yaatu gi ak xam-xam bu rafet bi ak mën a defar gi ak yoon wi rek ñor ko nag, yoonu murid ñor ko saa su ne wax dëgg yàlla. Kon am mbégte lool buñ ko fekk see si barab bi ngir waajalee ko nag bis bu mag boobee nga xamante ni bis bu jar a bàyyi xel la, di màggaluk Daaru Salaam. Jox sunu nijaay kon mu di nuyoog mbokki téléspectateurs yi, mën a tabbeek ñun ñu tàmbali waxtaan wi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Alioune Badara ak sëriñ Mamour ak suñu caméraman sëñ Gora ak suñu jigéen maam Fatou Dem, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fob sunum nuyoo di ko booleeg sunum nuyoo, di ko tàmbalee ci sunu bunt ci yoon wi di maam Cheikh Anta ibnu Cheikh Mouhamadou Rokhaya, di ko ñaanal yàlla, yal na ko sunu borom gën a sàmm te gën koo wéral, gën koo dolli kattan ba luy yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba ci buntam di Daaru Salaam, yal na ko sunu borom bàyyi ba mu def ko te ñu ànd koog moom. Di siyaare mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di ñaan yàlla jotaay bi yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp lu ci taalibe yi séentu yàlla nañ ci am lu koy seen jort. Ngeen xam ne it wax ji fasuñu ko yéenee def wax joo xam ne das koy barkeeloo, dañ koo bëgg a wax mu nekk wax ju nuy jariñoo. Wax ju nuy jariñoo nag lépp day doon dëgg te tege ci ay misaal yu leer.
Jërëjëf sunu nijaay, sunu jëwriñ Serigne Fallou Galass Sylla. Tey moom yàgg nañoo am mbégte, waaye sëñ Mamour tey mbégte mi moom da cee raw, ndax penc mii ñu toog di ko waxtaane ak kàddoom yi nga xamante ne moom la daaneel, ndax diggante maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan, maam Cheikh Ibrahima Fall, genn diggante la ba mooy law ba ni mu ko waxee tey jii, ku fi toog xalifa bu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku toog xalifa bu maam Cheikh Anta, mun nañ wax ni ay seex ngeen yéen ñaar. Ni loolu nag diggante bi suñu borom dogal la. Te xam naa ni damay bàyyi nga dalal ko mu dikkal ñu si jëmmi maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan, waaye dikkal ñu si pàkk bu bàkkeel bii di Daaru Salaam.
Jërëjëf sunu nijaay Serigne Fallou Galass Sylla ci nuyoo bu am solo bi nga xam dafa matale, nga xam ne nuyoo bi moom lépp jot na, ndax xam nañ ci sax ñun lu bëree bëree bëri nag, surtout nag fi mu daane la kàddoom mooy ku toog xalifa maam Cheikh Anta ak ku toog xalifa Cheikh Ibra Fall, Benn kër la, loolu day wane diggante kër borom Gaawaan ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu danañ ci dikk xam naa ci kanam incha allah. Tey nag am nañ mbégte ni nga ko waxee, ndax ku nu xam-xam ne noonu dañoo bëgg borom Gaawaan. Waaw, maanaam amuñu sago ci moom. Bërëb yii de miin nañu lool màggal goo xam ne dañ daan ñëw rek, daanañ fanaan fii ngir rek dund borom Gaawaan. Booba taxul ñu xam ci dëkk bi sax kenn, waaye dañuy ñëw rek ngir màggal si bëgg guñ bëgg maam Cheikh Anta, tax lépp xam digganteem ak sunu waa ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it xam fi mu ko tegoon, xam tamit boole gi leen yàlla boole woon, ndax sëñ Modou Moustapha Fall fii la làq ngërëm. Te loolu sëñ sama nijaay dina ci dëkk yëpp ay junju la rek, waaye mu dana ci indi ay leeral. Waaye wane na daal tey yi ngi waxtaan, ñi ngi fas yéene waxtaane ñaari jëmm yoo xam ne mboolem ku sëñ Tuubaa am ak ku Cheikh Ibrahima am bëgg nga ci jotaay bi, ndax yàgg dégg diggante ñaari jëmm yi nga xam ne sëñ Tuubaa leen boole woon, ñu ànd ci lu bëree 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 bëri ba li soppi liggéeyu Cheikh Ibra Fall ci daara ji mu dem Ndar, borom Gaawaan la ko sëñ Tuubaa boole lool. Loolu lépp sama nijaay dina ci dikk, waaye xam naa fi ñu njëkk a indi tàmbalee waxtaan wi rek mooy ku am gën tëraani tey dañ koy bàyyi rek, su ko defee mu wéyal, ndax su boobaa ñun ñëpp danañ mën a noos ci jotaay bi. Waaye ñu njëkk rek ci pàkk bii di Daaru Salaam, lan mooy sabab si, maanaam kañ lañ ko sanc ak kan moo ko sanc, ñu door a dikk nag ci kiñ ko sancal wala ki nga xam ne tey moo fi nekk ak njabootam.
Sëñ Mamour, pàkk bi dafa am màndarga mu njëkk, mooy fi ñu lal basan gi, digganteem ak jumaa ji matut 10 meetar. Am na màndarga mu fi nekkoon di ak guy, bokkut ak guy gii tëdd nag, geneen guy a ngi woon fii loo xam ne ñi miin Daaru Salaam xam nañ ko. Guy gi dafa daaroon xaw a tafu si ci mawlud bi. Lii moo nekkoon néeg sëñ Tuubaa. Waaw, fii ñu toll temb nii moo nekkoon néeg soxna Aminta Lo. Fa sës ca mbaar ma fañ doon jullee mooy néeg soxna Awa Buso, ak sumpa nga woon foofa, ak guye ngi woon fii. Néeg soxna Aminta Awa Buso ba ca sump ga foofee la Cheikh Mamadou Fadal gane àdduna. Fii am na ci lu dugg ci biir barab bi, am lu laal ci jàkka ji, fi la Cheikh Mamadou Moustapha gane àdduna. Guy gi ne woon fii, fi la sëñ Tuubaa gise Tuubaa. Fii ci kër guy gii la sëñ Tuubaa toog waxtu fajar ba mu yàgg mën a ñokket dem dellusiwaat, dem ak ñaareel ba réer na juróom-ñaari fan gisuñu ko, bañ jëlee sëñ Mor Jaara, ci la gisee Tuubaa. Pàkk bi di Daaru Salaam, maanaam laata ko sëriñ Tuubaa di tudde Daaru Salaam, xamuñu beneen pàkk bu ko tuddaat ci Sénégal, xamuñu pàkk bu ko tuddaat ci Sénégal ci maandute. Bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor di dëkkub baayam wala dëkkub maamam, dëkkub baayam la sax, ndax maam Balla sa sënc ko, maam Anta Sali ko sanc. Kon ci dëkkub baayam la jógee. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, ci dëkkub maamam la jógee. Xeeti Mbàkke goo dégg sëñ Tuubaa moomu ko, maamam ma ko sanc baa baayam, ndax booba Mbàkke Mbàkke yi dañuy wër di def ay sanc, fun sanc nag ñu adressé dëkk booba Mbàkke. Moo tax bi maam Maharam sancee Jolof ñu tudde ko Mbàkke Jolof, mooy fañ ko denc. Bi mu sancee Mbàkke Baari ñu tudde ko Mbàkke ga Baari ga ca Jolof. Bi mu tuddee Mbàkke Kajoor ñu naan Mbàkke Mbàkke yi ca Kajoor. Bi ñu ñëwee Bawal ñu naan Mbàkke Mbàkke yi nekk Bawal. Bañ nekkee ca dimb ga ñu naan Mbàkke Mbàkke yi ca dimb ga, Mbàkke Mbàkke yi nekk ca xewar ga. Kon bépp dëkk boo tudd ñu adressé ko Mbàkke rek, xamal ne sëñ Tuubaa sanc ko. Bi yàlla dogalee mu ñëw Mbàkke Bawal nag ba def fi ñaari at, te li sëñ Tuubaa jële indaale doon doxin wu yees woo xam ne mag ñi miinuñu ko woon, te wi doxin am na ku ko bëgg a dox faaw nga dem ci suuf soo xam ne da nga fay libre, ndax moo njëkk a waxal boppam ne tarbiya dafay laaj taqoo ak wét. Kon mënut a nekk ci dëkk bu wettiliku, faaw mu dem ci suusu kenn newut, nga xam ne environnement bi koy wër mooy doon bi mu bëgg, mooy doon bi mu bëgg. Su ko defee nag jaww jooja du ko yàqal ni ay nitam, mu soog a mën a def ci aw nitam nag la mu bëgg a def ci ñoom. Kon dëgg dëgg tarbiya ci Daaru Salaam la ko sëñ Tuubaa tàmbalee. Mu ñëw Daaru Salaam sanc ko ci atum 1884, atum 1884. Wax nañu it mi ngi koy sanc, jàmbaar jooje nga xam ne ak tarbiyaam fii la ko mottalee, mu di Lamp Baabul Muridin ki sabab jataay bi, daa xëye Mbàkke Bawal di taxan. Cheikh Ibra am taxanam Da cee am lu bare loo xam ne day tromper nit ñi, ndax dañ naan mu taxan say wu rëy yanu ko. Cheikh Ibra daawut taxan say wuy làng-làngi bant bu mat 2 mètre daawu ko taxan. Mattum kel wala bant jalambaan wala mattum yiir wala moom dimbu la Cheikh Ibra daan dagg. Su ko daggee da koy xar, su ko xaree da koy rataxal ba mu ratax bandang, mu kil ko ay kil. Kil yi ci ñeenti xasab lay toll ba ci gën a gudd wala ñaari xasab. Matt moomu bu ko Cheikh Ibra defaree ba noppi da koy sol ci saako yanu ko, ndax nee na sëriñ bi kenn du ko jox mattum guddi mu di ko làmb dara di ko ca jam, te sëñ bi ab xambam daawut fay guddi. Moo tax matt mi da daan ratax ba ndang ba mel ne kuru café. Su ko defee bu guddee bu sëriñ bi bant bu mu làmb rek mën a teg ci taal bi, du am saxar, du am luy jame. Waaye xam nga ne matt mii ku ko taxan jox ko sëriñ bi, léeg-léeg nga taxan bant boo xam ne sax sëñ bi mën naa am du ko attan ci zahir. Cheikh Ibra noonu la daan liggéeyale sëriñ bi. Fii nag mu am xur woo xam ne xur wi dafa bari woon ay bant lool, surtout banti kel, te mattum kel ku ne xam ne ne neex na ci togg ndax du saxar. Cheikh Ibra nag bant yooyu ci déeg bu ñuy wax goora la nekkoon. Goora suñu digganteeg moom motatub kilomètre, ay kër la léegi. Sëriñ Abdou Khadir natt na ko. Cheikh Ibra bu daa dagg bant yooyu, bant yi la naan mbate gooray or. Xam nga goorab or du gudd, ay nii lay toll. Cheikh Ibra bant yi muy taxan noonu lay toll. Bant yi nag bu ko defaree ba mu jekk nag loolu lay tudde gooray or. Mu ne mbate gooray or ne wax ne bant bii sëñ Tuubaa di laal di ci xamb moo gën a seer goorab or, moo gën a seer goorab or. Déeg boobu lañ tudde woon goora. Cheikh Ibra nag daa xëyee fii, nee na li ko jaaxal mooy xeppam la yor, garab bant bu mu jub bëgg koo dagg, mu ne ko laaj ma Cheikh Ahmed Bamba, maag yow bokk borom. Nee na Cheikh Ibra yendu ba ngoon jot dëggut benn bant, mu ñëw ci sëriñ bi gaaral ko ne ko ah man de demoon naa ci àll bii ci suñ penku suñ digganteeg Jolof, waaye day li ma jaaxal mooy bant ya, bant bu ma bëgg a dagg mu ne ma sëriñ bee ma moom, te man de ku ma bokkal sëriñ Bamba mënu ma koo lor. Sëriñ bi yéemu ci ne ko Ibra Fall doxal nga woon ñu àll ba. Nee na Cheikh Ibra jiitu, sëriñ bi topp ci, booba mi ngi Mbàkke Bool. Nee na sëriñ bi ñëwal boppam ba ñëw gis àll bi, nee na bàyyi ko ca déeg ba doxantu moom ñëwal boppam fii, wër ko ba teg loxoom ci guy gii ma la doon misaal. Ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii sama borom moom la ma doon wax. Sëriñ bi delluwut de, def na Ibra Fall dellul ca dëkk ba, soo demee nga wool ma Cheikh ak Thierno. Maam Cheikh Ibrahima Fall del si sëriñ bi des fi, mu dikk woo maam Thierno Ibrahim ak maam Cheikh Anta. Bi ñu dikkee ba toog ci barab bi, mu ne ko demal nga wooyi sa baay Ibrahim, sëñ Ibra Mbàkke Mbàkke Kajoor. Waaw, ñoom ñeent ñoo bëgg njëkk ci barab bii. Biñ dikkee sëriñ bi toog fii, daal ne Ibra Fall nañ leeral barab bi, nañ ko leeral. Cheikh Ibra gàjj ko. Sëriñ bi ne ko nañ fi takkum néeg, bëggu sëriñ bi moom daawut yendu, bu dee guddi du fanaan. Maam Thierno daa dugg, maam Cheikh Ibra Fall daa dugg ci àll bi dagg bant yi ñu yendu ca moom maam Thierno ak maam Cheikh Anta. Sëriñ bi moom ne ca la muy ne bañ takk néeg boobee ci benn bëccëg bi noppalu wuñ ci. Bi ñu takkee néeg bi ba noppi ba Cheikh Ibra gas jën yi bañ teg ko, léegi maam Cheikh Anta ak maam Thierno ak maam Cheikh Ibrahima Fall fi ne. Sëñ Ibra Mbàkke Mbàkke Kajoor woy jula ci sëriñ bi, ma nga dend ak sëriñ bi. Néegub juróom benni koñ la, ñoom ñett lañ. Ñu gas pax yi nag samp ci jën yi ba noppi ñëw taxaw di xool sëriñ bi. Ñu xool na ñu tege néeg bi. Sëriñ bi daal di wax ak maam Thierno ne ko Ibrahim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa da ngeen koo bëgg a teg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñett bu ñuy teg juróom benn dañ koy jéggat. Waaw, ñett bu ñuy teg juróom benn dañ koy jéggat. Mooy boo jàppee ci bii koñ, bàyyil koñ bi jàpp ci bii, benn koñ ba yéen ñaar ngeen seq ko, seen doole dana ko mën a téye. Nee na ñoom ñett ku ne jàpp ci koñ, ñu bàyyi ñetti koñ ya mu libre, ñu yëkkati ne ba teg ko ci kaw. Sëriñ bi saa di su ko ñëwaat Mbàkke. Bi mu ñëwee Mbàkke nag la tàmbali jël ay bagaasam. Kon am na fi néeg bu mu yendu, am néeg bu mu fanaan. Mu daal di roñ ay bagaasam nag ñëw Daaru Salaam, daal di tuxalit mbooloo ma ñëw fekk si ko Daaru Salaam. Mu daal di ne Ibra Fall moo demal boppam ba fii tolloog armeel yi moom sëriñ bi, mu rëddal ko boppam na ko Ibra Fall na daara ji nekk fii. Cheikh Ibra def fa daara ja. Sëriñ bi nañ ko nañ fi sabablu ab naanu, ab naanu. Sëñ Tuubaa ko xam àdduna la, nañ fi sabablu ab naanu. Cheikh Ibra daal di songu teen ba, Bu doon bëccëga, bu ñu demee ca garabu Cheikh Ibra ga, danañ la wan teenub Cheikh Ibra ba nga xam ne moo nekkoon ci buntu daara. Ñu daal di fay def ndox, bënn fa teen. Sëriñ bi daal di toxal mbooloo mi ñu ñëw fii, sëñ bi sanc ko, daal di koy tudde nag Daaru Salaam. Daaru Salaam, soo ko tudde Daaru Salaam. Daal di waxal boppam, dij leen ñoom ñeent: sëñ Ibrahima Mbacke, Mbacke Kajoor, maam Thierno Ibrahima borom Daaru Muxti, maam Cheikh Anta, moom sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne leen suufa ngi nii soo xam ne sama borom xamal na ma ne ma jéggal naa suuf si ba jéggal kuñ fi denc. Daal di ko ne bi may bind deelug daaru gi, bi ma daataaka agsi ci miimuk salaam gi, la sama borom na jéggal naa suuf si ba jéggal kuñ fi denc. Daal di wax ne waxuma ne kuy tooñ du fi dugg, waaye malaaka muy topp tooñ du fi dugg. Moom sëñ Tuubaa loolu la njëkk a wax. Fekk na mu ñaan boromam: rabbi biha minal wara maa laa yuhat, yaa xayra man rabba wa xayra man waxat. Ñaan na boromam dëkk boo xam ne da dafa mën a yare mbooloo moo xamante ne bii fa tabaarakallaahu, suñ borom may ko ko muy Daaru Salaam. Kon bu fekkente ne bii ci sancug Daaru Salaam la ñuy laaj, 1884 la, nii la ko sëñ Touba sance, ànd fi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag ak tërbiyaam dafa taqaloo ak tërbiya ak maam Cheikh Anta, ndax maam Cheikh Anta bi mu njàngam di mat wala njàngam sax matul mu dagg ko, sóobu ci daaray tërbiya ji, daf ci sóobu wàlle ci ñoñam. Bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nelawee, daa woo sëñ Afe mu ñëw, mu ne ko loo doon jàng ba ko te ñëw tërbiya wu. Woo sëñ Mor Fati Touré muy taawam ci ak njaboot, dugal ko ci biir daara ji, moom ci bopp mu dugg ci biir daara ji. Ñoom ñett ñu ànd ak Cheikh Ibra di tërbiyewu tërbiye goo xamante ni bii dañoo mel ne ku bokkutoon ak sëñ Touba benn baay wala ñu bokk ndey. Nee na bu su ma topput ci ginnaaw fas wa yanu gaal bokk dara, sëñ Afee ca topp wala Cheikh Ibra Fall ca topp wala sëñ Mor Fati Touré. Mii noonu nañ ko ci loolu ba tax na maam Cheikh Anta am na benn bis fii ci Mbàkke Bawol, mu loxa mu topp ci ginnaaw fasu sëriñ bi yenu ak gaal, te boobu ni maam Cheikh Anta mel ci ab taar ak ci ak ngone ba noppi dëkk Mbàkke, askan wi jur ko, ku ko gis bëgg ko. Mu topp sëñ Tuubaa di ci tërbiye gu métti, am soxna su ko woo ayu ko, mu ñëw mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kee nga topp xam nga lu ngeen bokk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soxna Jaaratullaahi way juram ak soxna Anta Njaay sa yaay, xam nga ne soxna Astawaala mi jur soxna Jaara ak soxna Anta Njaay mi jur mi la jur ñoo bokk baay, xanaa xamu ne nijaayam nga? Mu ne teg. Mu ne ko xanaa xamu ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sa yaay Anta Njaay Mbàkke moo njëkk ci néegam, xanaa xamu ne yéen a bokk sa doomi nijaay la, di sa doomi baay, di sa doomi bàjjan ngay nijaayam. Seex koo gënut gënu la, mënoo dem liggéeyi te bàyyi moom kii nga topp. Gis nga boo bawut lii, askan wi nga bokk yaa ciy gën a gàlli ci da ngay torox. Maam Cheikh Anta na ko jaral na ma ko. Kon ci tërbiya gu metti la ne woon, ndax bañ koy yedd booba ci lañ koy yedd. Fekk na Cheikh Ibra it mbokk mënut a dëkkatee ak moom, jàmbur mënut a dëkkatee ak moom, ndax lañ fi mu teg sëñ Touba. Kon ñoom ñaar am na luñ ànd ci ak tërbiya. Bokk giñ bokk tërbiya googu nag dafa mayoon maam Cheikh Anta cofeel ci Cheikh Ibrahima Fall bi mu joxee boppam sëñ Touba. Ba tax na nee na wóor na ko ne Cheikh Ibra liggéeyal sëñ Touba bu ci sooboo du mara naan ba dëpp, du xiif ba dëpp. Nee na mara naan du ko tax a dëpp, xiif du ko tax a dëpp. Loolu ca Mbàkke Kajoor la ko tàmbalee woon, daana def ca Mbàkke Kajoor. Ndax maam Cheikh Anta nag bu leen fàtte ne soxna Anta Ndiaye yaayam daa bari barke te gudd fan, ndax sëñ Touba ñëw na njaareem ba am fa 3 at mu soog a faatu.
Waaw, foofu sax laa bëggoon sëñ Mamour bala moo woyal di ko jégalu bu baax. Yaa ngi si diggante bu am solo. Waaye laataa nga xuus si diggante maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall, moom jëmmi maam Cheikh Anta Mbacke, kon gone yi ñuy seetaan ak ñi nga xëy ne bëgg nañoo xam mooy kan, ndax sànq wax nga ni mu demee ci mbokk, junj nga ko si digganteem ak Serigne Touba Khadim Rasoul ak soxna soosee doon ni wooyee yaay da koy xamal boppam. Waaye jégalu si kàddu gi, kan mooy maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan?
Yàlla ñu Badara, bu ma lay wax nag kan mooy maam Cheikh Anta, danga naan ma kan mooy sëñ Touba rek, wala nga nag kan mooy maam Thierno Ibra Fati. Sëriñ bi xam nga maam Cheikh Anta damay wax ne lu nit di bokke ak nit bokke na ko sëñ Touba.
Boo delluwaatee ci ak bokk, nga xam ne baay bi moom da nga koy teg fee, waaye da ngay delluwaat ca bërgël ma fent ma nga xam ne moo meññ Atumaan Ñang, waaye meññ Awa Ñang, meññit Aram Ñang. Aram Ñang moo jur Mohammed mi ñu wax Maharam. Mohammed moom Aram Ñang. Kon maam Maharam Mohammed doomi Aram Ñang la, kooku ca bàyyi ko ca Atumaan Ñang. Soxna Awa Ñang mi yaayu Ibrahima Awa Ñang di doomi bërgël ma fent, nga xam ne maam Maharam bi mu ñibbisee daa dem kër nijaayam jël fa soxna muy Awañang, taawloo ca soxna Mbàkke Awañang. Soxna Mbàkke Awañang moo dellu Mbaakol ca Njaxate, meññ ma xaalima Jaxate kalaag ya ca aju yëpp ci moom lañ bàyyi ko. Soxna Mbàkke Awañang boo ko doon seet daanaka moo jur askan, moo jur doomi soxna yi, doomi soxna yëpp ci soxna Mbàkke Awañang lañ bàyyi ko. Waaw, soxna Mbàkke Awañang ak Ibrahima Awañang ak Astu Mbàkke Awañang ñoo bokk ndey ak baay. Ibrahima Awañang nag moom ci boppam moo delluwaat ci sëtub ma xaali dem. Ma xaali dem mi nga xam ne Aysa Sidi ak Yaasin Sidi ak Sadio Sidi ñoo bokk ndey ak baay. Sidi dema leen jur. Aysa Sidi moo jur Maam Balla Aïssa, Sadio Sidi moo jur Maam Baara Sadio, Yaasin Sidi mooy maam Cheikh Anta. Maanaam maam Cheikh Anta amul nen nu sëñ Tuubaa di bokk di doon te du bokk ak moom, ndax kanni saw ma ko jur, faxa dem a ko jur, faxa dem Yaasin dem a ko jur, Yaasin dem mook Sadio ak Aysa ñoo bokk ndey ak baay. Kanni saw moomu lañ jox Ibrahima Awañang, moo am ca Anta Njaay Kanni. Anta moo tax ñu ko Anta Kanni. Anta Njaay moomu moom lañ yóbbu woon kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, moo am fa maam Cheikh Anta ak sëñ Afiya ak soxna Faati Anta ak sëñ Mbàkke Anta ak Anta Sali. Kon bu fekkee ne ci wàllu bokk la ñuy xam kan mooy maam Cheikh Anta, dañ naan mook sëñ Tuubaa ñoo bokk baay. Bu dee ci wàllu kër ndey, soxna Asta Waalo mi ko meññi moom lañ tuddee soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Asta Waalo Ahmadou soxna Bousso ko jur. Soxna Anta Njaay Mbàkke Ibrahima Awa Ñang ko jur. Ibrahima Awa Ñang ak Ahmadou soxna Bousso ñoo bokk benn baay. Kon ci wàllu kër ndey maam Cheikh Anta day doon nijaayi sëñ Tuubaa, ndax moom maam Jaara ñoo bokk ndey. Di nijaayi maam Cerno Ibrahim, ndax soxna mook soxna Faati Isa ñoo bokk lépp. Kon bu dee ci wàllu googu seen nijaay la. Bu dee ci wàllu kër baay muy seen doomi nijaay, ndax seen baay moom nijaayama. Di seen doomi bàjjan, ndax seen yaay bàjjanam, seen baay yaay bàjjanama, ba noppi nag di seen rakk. Kon amut nen noo xam ne sëñ Tuubaa mën na koo def lu dul rek bokk ak maam Cheikh Anta, moom dañuy bokk rek. Bi yàlla dogalee ñu bokk loolu, sëñ Moussa Ka dëggalal nañu li may bëgg a wax, mooy bi mu gënee àdduna ci Saloum ci 1866 ban ñëw Pataar, ba jóge Pataar, ndax nag maam Cheikh Anta day doomi mag soxna kii sëñ Mbàkke Anta moom ak Maam Mor Jaara. Waaw, soxna Anta Ndiaye am na Mbàkke Anta, am Faati Anta, soxna Jaara soo ko taawlu. Faati Anta moo jur sëñ Mor Faati Touré, moom la sëñ Tuubaa njëkk a gis ci jarbaat. Ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall moo ko wutu ci daaray tërbiye ji, moo takk laxasaayu Cheikh Ibrahima ga borom Madina Touré gi. Waaw, benn lañ. Waaw, mu ngoog. Kon bu dee ci bokk rek, boo bëggoon a xam maam Cheikh Anta mooy koo xam ne lépp moo ko bokk ak sëñ Tuubaa, waaye nag mu jaay bokk ga ca ba nga xam ne kuy jaay doo xam looy jënd. Yoonu murit dem na ba kuy jaayate xam looy jënd, ndax da nga jébbalu ngir bëgg àjjana, baa nga jébbalu ngir bëgg a mucc, baa nga jébbalu ngir bëgg barke, baa nga jébbalu sax ngir bëgg a siiw, ndax yoon wi yoon wa bindoo noonu. Waaye moom Cheikh Ibrahima Fall da ko daan wax naan Cheikh mu naa mu ne ko léegi njébbal neex, ginnaaw takk soxna bokk na ci. Kon ñoom ba ñuy jébbalu takk soxna bokku ci, Cheikh bokku ci. Sëñ Tuubaa nee na woon Cheikh Anta xamut li tax ma jox ma boppam, man mi ma ko jox it bi ma koy jox xamut lu tax ma jox ma ko, ndax boobu sëñ Tuubaa wooteegut dara, yoragut lenn ci zahir, waaye bëgg nag Daa gën a for loolu lépp. Maam Cheikh Anta daa bëggoon sëñ Touba, moo tax sëñ Moussa Ka naan ko yaa jëkk a fab say mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Touba nuróowul ak kenn. Waaw, yaa jëkk a fab say mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Touba. Maanaam baatub jébbulu moom maam Cheikh Anta ko njëkk a wax ci bokk yi. Te booba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi ngi toll ci génn àdduna, waaye topp sëñ Touba nag ci ak bëgg ko ba mu koy def moom kenn defalugu ko sëñ Touba, ndax booba maam Cheikh Anta ci juróom-ñaari at la toll. Mooy bañ ko yóbbu bari ñi muy jàngi alxuraan tam daw wàcc fa maam Thierno na ko daal man daara ju si Ahmadou Bamba newut du ma fa ne. Baye boo ma bañ a mokkal alxuraan, baye boo ma bañ a am xam-xam, waaye naa topp sëñ bi. Loolu taxoon mu jógee Bargny ñu delloo siwaat ko Mbàkke Kajoor. Baayam na ko Cheikh damaa bëgg nga jàngi, mu ne ko daara joo ma yóbbu bu fa Ahmadou nekkut jërul nga dema fa yóbbu, ndax man alxuraan te tàggoog Ahmadou bañ a man alxuraan te taqoog moom moo ko gënal. Ci la ko sëñ Touba ne ko danaa def ci yow lu gën man alxuraan. Kon loolu googu ànd bokkut ak jébbalu gi, waaye ba muy topp sëñ Touba moom ci ab xolam kenn toppagut sëriñ Touba.
Jërëjëf sëñ Nijaay, ndeysaan sëñ Fallou Galass Sylla moom nag dafa mel ni li nga xamante ni dafa bëri woon ay question sax, dafa mel ni lépp rek da koy taxañ ci benn waaw loo xam ma nga faaw ñu tàqal ñu ko mënut a ñàkk, ndax lim leeral ci diggante maam Cheikh Anta ak Daaru Salaam fii tarbiye gi, waaye tamit ni mu toppee woon sëñ bi, ni mu bokk sëñ ba pare jël lépp topp ba jox sëñ bi, sëñ bi mbokkam la ci wet gu ne, waaye dafa jël lépp jaay ko jënd ko ak taalib bi, ak taalib rek ko ñoroon. Muy koo xamante ni bi itam lan mooy sababus bi sëñ Touba jugee ci tukki bi rek mu daal di ñëw fii ci moom?
Jërëjëf sëñ Mamour, jërëjëf sëñ Aline Badara. Xam nga bala may ñëw ci sababu bi mu jógee ci tukki bi mu ñëw fii, dama lay ñëwaatal tuuti. Xam nga jaay sag bokk jënd ak taalibe, adduna bépp moom la ñuy wax léegi, waaye ndax ki nga koy jaay jënd na ko? Gis nga loolu wax ko moo gën a yomb jëf ko. Maam Cheikh Anta ak sëñ Touba liñ bokk jëlale naa ca tërbiya gee, waaye maanaam xel mati bëggu sëñ Touba. Sëñ Touba daraa wax ne seex li ma xam ne am na tawfeex mooy lépp luy sama bëgg bu tàbbee ci samam xel ba ma war koo waxtaane day fekk seex wuti loola, te loolu mooy tawfeex. Moo taxoon sama baay Seex Jaxate daana wax ne ma su ma masaa jub sëñ Touba wala maam Cheikh Anta jub ko ñu ànd, da ngay dégg ci làmmiñu sëñ Touba mu naan wa maa tawfiiqiya illa billah. Nee na it lu sëñ Touba tàng tàng xaal ju ko maam Cheikh Anta masaa fekk rek nga seen bëñam. Waaw, nee na seex tawfeex ji da koo judduwaale, moo tax mu daan wax wa maa tawfiiqiya illa billah. Xam nga am tawfeex dëgg mooy ngay bëgg, yaa ngi dàkk bëggug sëñ bi di ko def, waaye looy def fekk na moom loolu la sëñ bëgg. Maam Cheikh Anta nee na lépp lu may yët sëñ bi daa fekk booba mu ne ci xelum sëñ bi ba mu war koo yónnee di ko wuti. Xam nga jaay sag bokk jënd ko taalibe dara gënu cee rafet. Mas naa dikkal sëriñ bi naan ko ñaas ma. Waaw, mas naa tàngal ab soy. Waxuñu Moussa Ka wayewu ko noonu de, dafa tàngal ab soy moom maam Cheikh Anta ba mu xonq, ndax booba taar bi maam Cheikh Anta yor melokaan wi ku gis maam Cheikh Anta bëgg ko, te ñi ko bëgg ñëpp liñ koy conseillé mooy yiw mi da ngaa war a beru. Waaw, mu xëy nag benn bis wut lu ab soy tàngal ko ba mu tàng jër, mu jàpp ci soy bi wut sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko bisimilah seex lii lu mu ne ko dama bëgg nga ñaas ma ba may nuroog bambara yi bañ xam ne yow mii du ma sa doomi baay. Loolu nit wax na ba tey ci àggu ci. Moo tax sëriñ Musa naan Musaa Ka naan mas naa dikkal sëriñ bi naan ko ñaas ma ma def sa bambara. Yemut ci loolu. Am na benn bis boo xam ne sëñ bi daa soxla ay mbir, ñëw wax ko maam Cheikh Anta, mu ne ko jaay ma. Mas naa dikkal sëriñ bi naan ko jaay ma, du ma sa doomi baay wa balla maam ma. Sëriñ bi dox fii ci diggante fii ak tab Mbakke, sëriñ bi jóge Daaru Alimul Xabir war a jëm Mbakke fii ci tolloog fi sëñ Cheikh Saliou yi defar, muy foofu ñu tuddee Touba Mbakke léegi. Am na Alaaji Mandiaye Jong jàkka ju mu fa defar ci wetu kàmb ya, jàkka jooju fa la sëñ Touba doon julee fajar. Waaye Daaru Alimul Xabir la xëyee. Lay bi ñax mi nga xam ne ab salguuf la ne ca kaw, ci salguuf ñi ko xam-xam ne day am ab cer ca kaw lu mel ne am ñax, day duy am ndox. Sëñ Touba topp fajar gi bëgg a génn, maam Cheikh Anta wóor ko ne sëñ Touba bu génnee mbubbam mi dana tooy ci lay bi. Maam Cheikh Anta jiitu di xalangu, di xalangu ci ñax mi, lay bi wàcc ci kawam ba nga xam ne mbubbam maam Cheikh Anta bi daa mujj tooy xëpp taq aw ñax. Maam Cheikh Anta xalangu, sëñ Touba topp ci ginnaawam di dox bañ agsi ci fii sëñ Touba war a julee, sëñ Touba julee fajar. Loolu soxna Fat Ja daana def bu tolloog ci yoon woowu, bu duggee ci oto sax day wàcc summi aw dàllam di ko ruur ci suuf si, Naan dama bëgg sëtub xaaxaam bu masa jam Seex Anta jam ma, moom soxna Fat Ja. Kon jaay sag bokk jënde ko ak taalibe dañ koy màndargaale dara. Maam Cheikh Anta daana def loolu. Sëñ Tuubaa mas naa soxla fii ak ndawal. Maam Cheikh Anta dàqoon a fetal ci àdduna. Sama baay Cheikh Jaxate nettali na ma ko, mook sama baay bokk jenn ndey, sëñ Tuubaa ko yar, mook maam Cheikh Anta ñoo daan ànd. Rakkam baay Ceerno Jaxate bi maam Cheikh Anta defaree bitig bi nekkoon Njaareem ci kër sëñ Tuubaa gi, baay Ceerno moom lañ ko joxoon. Baay Ceerno nettali na ma ci làmmiñu bopp ne xaalis bi sëñ Tuubaa doon dajalee jumaa ji, man mii maa ko doon wàññi, ndax ci ab kalamba la ko doon def, ma ko ciy natt. Ab kalamba. Nee na booba kenn du wàññi kalamba, day mel ne aswattu. Nee na kalamba sëñ Tuubaa da cee defar woon boo xam ne soo ko defee ci xaalisu ngurdu bi ba mu mëkk, boo ko gam-gamee, boo ko sottee, boo ko wàññee nangam lay doon. Nee na sëñ Tuubaa jox lañ ko, dañ ko daan natt, daawuñ ko wàññi. Kon sëñ Tuubaa mas naa soxla fii ak ndawal. Maam Cheikh Anta daa mënoon a rëbb, fetal moo ko dàqoon ci àdduna. Danaan dem ci àll bi di rëbbal sëñ Tuubaa ay cokkeer ak ay naat ak ay gëmmee nag yu demee noonu, di ko ñu koy def ndawal ci kër gi, bëggutoon kër gi fande. Benn bis nag sëñ Tuubaa wool ko mu ñëw, mu ne ko Cheikh de damay bëgg amu gan, ma bëgg nga dem wutal leen ndawal. Xam nga kon sëñ Tuubaa mel na ne ndawalu àll bi da koy wax. Maam Cheikh Anta xam ne gan ñi sëñ Tuubaa fonk ba ne ko damay bëgg amu gan, wutal leen ndawal. Maam Cheikh Anta xeeb loola, jël fetal gi mu doon rëbbee, fetal nga dañ koo xoobee xànjar, ànd ak ku ñu wax sëñ Coon Ka dem kayal gii, gis faak benn pël waxaaleeg moom aw yëkk woo xam ne bu doon léegi dana jar 1 million. Mu ne ko nag wi laa bëgg. Mu ne ko nag wi nangam laa koy jaayee. Maam Cheikh Anta ne ko danaa ci avance nangam jox la fetal gi, su ma ko mottalee nga jox ma sama nag. Lami soxna Anta Ndiaye la boole ak fetal ga. Bi yàlla dogalee maam Cheikh Anta ànd ak sëñ Coon Ka, sëñ Coon jiital nag wi, ñu indi ko fii ci Daaru Salaam ci Mbàkke. Bi ñu yeewee nag wi, sëñ Masamba Kanni wala sëñ Masamba Fati, ndax loolu sëñ Thierno Bousso ma nekkoon accu nettali woon na ma ko, yaakaar naa sax bu ma juumul waxtaan wi mi ngay ak man ba tey. Nee na nag woowu way juróom moo ko rendi. Bi ñu andee nag wi sëñ Tuubaa daf ko ne Seex ñëw nga, mu ne waaw, mu ne ko loo andi? Maanaam ci xeeti rab yi, picc naat wala cokkeer wala gëmmeen wala yu demee na yooyu. Sëñ mu ne ko ëpp na leen de. Mu ne ko xanaa gàtt la. Mu ne ko ëpp na ko. Sëñ mu ne ko doxal na xool ko. Sëñ moom waxantu nii du ko man, day dem directement ci yëf yi, doxal na xool ko. Bi sëñ Tuubaa dikkee fekk nag bi maam Cheikh Anta yéem yeew ko, sëñ Tuubaa dara rëyut ci moom, waaye xam na ne kii sonn na ci li mu doon wuti. Ne bisimilah Seex nii nga ñëwee? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko lu ko sabab? Mu ne ko xanaa sa soxla jaral nu ko, sa soxla jaral nu ko. Mu daal ne Masamba defar ko. Maam nee na sëñ Masamba dañu daal tër nag wi, sëñ Tuubaa dugg ci biir, sëñ Masamba tërlu nag wi rendi ko. Ma sëñ Masamba Kanni wala sëñ Masamba Fati, kenn ci ñoom, sëñ Masamba Kanni sax laa defee ne moom la. Bi ñu rendee nag wi ba nag wi sedd bañ tàmbalee fees, sëñ Tuubaa ñëw taxaw, bañ fees nag wi ba toj ko ba def ko ci ay booli ba nga xam ne ndawal gi lépp àgg na. Sëñ bi daal di ko ne seex nañ dëpp der bi. Ñu daal di dëpp der bi, kawar gi féete kaw, fo xonq féete suuf. Sëñ bi ne ko seex doxal tam taxaw ci der ba. Maam Seex Anta waaxul boppam ba taxaw ci kaw der ba. Mu ne ko seex yaag nag wi, yaag derub nag wi ku féete kaw? Mu ne ko nag wi maa ngi ci kawam, sama lépp féete kaw lépp nag wi. Mu ne ko da nga féetoo noonu askan wi ba faw, féetee nga noonu sa kaw saw askan ba faw. Loolu ci Mbàkke la xew woon, te boobu ñëwaguñ Daaru Salaam, boobu seexagut. Yàlla dogal li ma la doon junju mook Baabul Muridin, boo den feet ñi bokk ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, tàmbaleel ci sëriñ bi sëñ Mor Jaara, ñëpp nag maam Cheikh Anta ci am ñaari doom yu tudd Cheikh Ibrahima Fall. Soxna wa Guèye mosam daa nelaw, sëñ Ibrahima Su Caam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko dëppee. Kon kooku am na alaaxa bu doxoon diggam ak Cheikh Ibrahima Fall bu rëy, te kam ko tudde du gone, ca doom yu mag ya la bokk, te woon du nitu kese itam muy sëñ Ibrahima Su Caam, doomi maam Cheikh Anta mu duppee koon maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna wa Guèye doomam Cheikh Ibrahima Fall la tuddoon, sëtub Cheikh Ibrahima moo ko joxoon maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk fii ci armée lii di wut ngërëmul yàlla. Maam Cheikh Anta di def saa yu digg bëccëg jotee dana dem ci kër gi wut fi luñ mën a lekk, demal boppam ci àll bi, ndax booba seexagut ba gis Cheikh Ibra. Bu ko gisut day seet xur wu lëndëm mu teg ko fa.
Xam ne lu yàgg-yàgg dana fa agsi. Bu fa tegee lu ñuy lekk, dana fa teg lu ñuy naan, waaye da daan topp tànkub Seex Ibra bi nag. Nee na lu àll bi sori sori, soo déggut simiñ wi dal, yaa ngi dégg baatub laa ilaaha illallaah bi. Ca booba nee na àll bi bukki yi ak gaynde yi yett rek ko daan fàttaliku. Nee na am na kuñ ci mag ñi ku daan wax ne àll bi de moom su njolloor jotee dootoo dégg sabuk gaynde digg njolloor. Nee na gaynde duutu sab, nee na picc sax duutu sab, yépp dañ daan tekk. Waaye nee na yaar rek nga mën a dégg, laa ilaha illallah muy baatub Ibra Faal, wala simiñ wuy dal kuk nga xam ne simiñu Ibra Faal. Waa maam Cheikh Anta nag waxtu woowu la daan dox, mu wóor ko ne lu mu déggati rek Ibra Faal la. Nee na muy dox ci àll bi, ku muy yónni it loolu lay wax, danaa la nëngal ba digg njolloor, mooy ay 1 heure, 2 heures jëm 3 heures. Nee na waxtu woowu wenn rab du sab, loo dégg nag Ibra Faal la. Ngay dawal sa nopp ci àll bi di déglu ngelaw li, boo déggee kucc nga wuti foofa, boo déggee laa ilaha illallah nga wuti foofa. Boo dikkee mu deew ñam nga jox ko, mu ne ah xanaa ko la yónni Seex, mu ne waaw, mu ne ah nit mbokk ma. Su lekkee ba rek naan ba màndi joxaat ku kon ne wàcc ab liggéeyam ba jant so mu wàcc. Waaye Ibra Seex Ibra daawul wàcc bëccëg, xëy suba wàcc bëccëg. Nee na ah sëñ Bamba kenn du séddoog moomu jant. Gaa yi xëy bu midi jotee ñu wàcc, bu 3 heures ñu gont. Nee na diggante midi ak 3 heures ci ko ci foo ne sëñ Bamba di séddoog moom ab jant. Da ngay yendoo liggéey fanaanee sikar, saqali bopp na cuxur di fanda tey soli sagar, nga tëdd ñuy defar sa kër Mbàkke ngir sàkku sa ngërëm. Cheikh Ibra ci loolu la nekkoon, ànd ko maam Cheikh Anta ba kero bi ko Serigne Touba di wàcce, nga xam ne sanc na Touba. Woolu fii sëñ Ibra Mbàkke Mbàkke Kajoor, woolu maam Cheikh Ibrahima Fall, woolu maam Cheikh Anta. Mu ñëw mu ne ko Ibrahima Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko laajoon nga ma ñetti laaj ca Mbàkke Kajoor, ca Mbàkke Kajoor laajoon nga ma juróomi laaj, te laaj yooyu nangoo naa ko ci làmmiñu sëriñ Siidi moom sëñ Naar. Mu ne baayam sëriñ maamam sëñ Baara Jenn moo ko nettali, ne ko Siidi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay ma nettali la la ma laajoon Seex Ibra. Nee na ci seen dëkk yee ca Kajoor, nee na Seex Ibra daf faa ne sëñ Baara nee na ma xëy bañ koo teggi jaar fa moom. Ne ko nuyoo, mu ne kooku Mouhamadou Lamine, mu ne ko waaw, mu ne ma sama taaw bu baax bi. Nee na ma ne doo ñëw laaj ma juróomi laaj ya ma laajoon sëñ Bamba. Nee na ma ne ko ah kay Faal. Mu ne ma sëñ Bamba dama ko laajoon ne ko taalibe ni muy dëkkee kub sëriñam, mu ne ko bu ko wóowut bu mu fa dem. Mu ne ko nu muy toogee ak moom, mu ne ko day mel ne kuy julli. Mu ne ko su ko yónnee nag, mu ne ko bu amut bu mu dëpp. Mu ne ko bu koy jox addiya, mu ne ko na mel ne daay gu jaar ci màngug noor. Mu ne ko tërbiya, mu ne ko 30 at. Kon loolu lu leer naa ñi la woon. Cheikh Ibra nag nee na man 3 at laa tërbiya wu fii ci Daaru Salaam la amee ngërëmul yàlla. Keroog bi ko Sëñ Tuubaa di woo ko ne Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxoon naa la yoon wi tege nga ci ca wàccoo ko ba sun borom ubbil na la bunti dëkk ba. Bis na ko tey yàlla mi la bindoon gërëm na la, rasulullahi mu taxoon mu bind la gërëm na la, man mii nga jaarale woon sa digg ak ñoom gërëm naa la. Ibra Fall mu ne ko Mbàkke, mu ne ko suuf si nga doon liggéey la yàlla gërëm na la. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, mu ne ko lislaam gërëm na la. Ibra Fall mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay doxantu wuti Ndar, kaay doxantu wuti Ndar. Cheikh Ibra génn nag mel na ku gëlëm, daal di takki bagaasam. Maam Cheikh Anta daal di ñëw ci moom, nga Cheikh liggéeyal naa leen ba sama doole jeex ngeen sànni ma fu ma jëm, Ndar lu fa xew? Mu ne ko daa am lu mu la fay seetloo ji. Ah Cheikh ba danaa ko gis. Mu ne boo demee fekk ko fa, boo demee fekk ko fa. Maam Cheikh Ibra ndakate booba Serigne Touba xam na ne Ndar la jëm si, ndax dana dem ci géej gi, te balaa ñëw Ndar Cheikh Ibra war naa xam pexe tubaab yi, xam lañ fa nekk. Serigne Touba yebal na ko fa, mu dem fa 1888. Mu ne ko ah Cheikh, Ndar lu ma fay wuti, lu ma fa sëriñ bi seetloo? Mu ne ko lam lay seetloo Ndar boo demee fekk ko fa. Maam Cheikh Ibra a di takkay bagaasam wuti Ndar. Ma wax na leen diggante 1888, 1889, 1890, 91, 92, 93, 94, 95 di juróom-ñaari at sëñ Touba soo ko dem Ndar. Fekk na maam Cheikh Ibra Fall yaakaar naa ne lu mu war a xam ca Ndar xam na ko. Xam naa foofu dama fi taxaw ndax ku mel ne sëñ Mamour moom miin na Ndar, waaye yaar yi ngay dégtaloo daal Mooy maam Cheikh Anta, maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom yoonu murit miin nañ ko. Ñaari maam Cheikh yii boo leen sàllawluwut doo wax Baye Cheikh Anta, doo wax Baye Cheikh Ibrahima Fall. Murit yëpp li ñu maase maam Cheikh, boo yemee ci maam Cheikh dong dañ naan la Anta wala Ibra, maam Cheikh Anta, maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu am na lu muy misaal. Kon ñooñu ay cheikh lañ woon. Ñoom ñaar it nga mën a toog dégg ñu ne sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Ibrahima Ndar. Kon ba tey am na lu leen yàlla booleel. Waaw, ñim bokkal sëñ Mbàkke Mor Anta Sali it maam Cheikh Anta laa ci xam ku tudd Cheikh Ibrahima Fall ñaari doom. Kon yaakaar naa ne Cheikh Ibra it bi sëñ Touba foboo di dem ci géej gi 1895 booba ma nga Ndar, waaye doomam yi da leen a delloo si waat Daaru Salaam. Leen ah doom fañ ma takkale woon xàppuk yàlla ga fa laa leen di delloo, dikk teg leen ci loxol maam Cheikh Anta. Loolu yaakaar naa boo demee ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar dana ko dëggal, da nga fa fekk am sëñ Moudou Mamoun Fall. Yaakaar naa ne boo xoolee ku mel ne sëñ Ngunda Yaasin bam tooki, boo ko laajoon sëñ Moudou Mamoun dana la xam naa ko bu baax. Kon am na mandar, waaw, am na lu dox diggante maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Mamour, ndeysaan sunu nijaay sëñ Baal Fallou Galass Sylla. Waaw, dikkaat ak ñun bu baax a baax ci taarix wi, maanaam moo boole gi moom diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta, booleeg sunu borom la, booleeg sëriñ bi la. Ci niñ ko déggee, maam Cheikh Anta loxol Cheikh Ibrahima Fall musul dañ si moom, maam Cheikh Ibrahima Fall loxol maam Cheikh Anta musul dañ si moom. Dégg nga ko ni mu ko daan gungee ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni mu ngi ko doon liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ci li mu ko daan fekkee ci àll baak yeneen yi ni demee, ba si li leen doxale si diggante ak Ndar, diggante moom ak Ndar. Sëñ Mamour, demuk maam Cheikh Ibrahima Fall ca Ndar la jaare.
Xam nga leeral dafa am solo. Xam nga yow sëñ Aline, xam nga ne ñun xam-xamu ñuy dundal. Moo tax fi ne ñu ngi noos daanaka ci jotaay bi, ndax fi ne ñi nga am mbégte moo xam ne dafa dolli ko waat ci liñ bëgg giñ bëgg maam Cheikh Anta borom Gaawaan, nga xam ne dafa seey ci suñu biir xol, te loolu mboolem ku ñuy déglu xam nga ko ci ñun. Waaw, barab bii moom day sunu barab, te lii dañ ko yàgg nam. Xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta li leen boole dafa bari. Sama nijaay junj na ci lu bëree bëri. Koro bi mu wàccee fii ci daara ji, benn mooy ci moomeelu borom Gaawaan fii la amee ngërëm, muy Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta la ko borom Tuubaa jox, fii la takk laxasaay, kon fii la amee ngërëm. Te it dañoo nuroo aw doxin, mooy ñoo bokk ak tarbiya, maanaam ndax loola dafa yàgg ci cofeel gu doxoon ci diggante borom Gaawaan ak Cheikh Ibra Fall la woon, dafa yàgg. Benn mooy wax naa la ne la fii la Cheikh Ibra Fall amee ngërëm. Sëñ sama nijaay wax na ko, sëñ Modou Moustapha Fall fii la takk laxasaay, ndax borom Gaawaan la ko Cheikh Ibra joxoon. Te ku xam sëñ Modou Moustapha Fall xam lu ne fi moom, xam ne jàmbar la. Waaye kan moo def ci moom loolu? Ñi ko xoolal ñaare ko séq, Cheikh Ibra ak borom Gaawaan. Xam nga kon kooku mbër lay doon. Bi ci des it mooy keroog bi mu ko wàccee fii muy dem Ndar, Baye Abdou Niang moo ma ne ci loxol borom Gaawaan la ko teg, na ko dénkal ma ko As Kamara. Kon maam Cheikh Anta moo ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall dem Ndar, mu soppi aw liggéeyin. Booba la commencé di commerce ak di dugg ci yooyu nga xam ne borom Tuubaa ko joxoon ndigal. Beneen bi ci des tam mooy mag ñi nee nañ ma keroog bi maam Cheikh Ibrahima Fall amee ngërëm ci sëriñ, maanaam jote ndigal ci sëriñ bi ngir ñëw Njaareem, kër maam Cheikh Anta la wàcc. Kër googee itam ku ne xam na ne lépp lu fa borom Gaawaan mas di def lu ci ëpp daana ci ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom fi ñu tuddee woon Paris, Cheikh Ibrahima miinoon na ko lool foofee ci suuf su borom Gaawaan, ma nga ñoo digaloo. Kon bëri na lu leen boole ci loo xamante ne bii sama borom moo leen ko boole, ñu nuroo lépp. Benn mooy soxna Roqaya Fall mi nga xam ne Baye Abdou Niang moom ne ci làmmiñam keroog bi muy dem Ndar ke sëñ Modou Gueye Awa Fall, Cheikh Ibra jox ko ko sama ndey soxna Mati Fall moo ko doon bàyyi. Nee na ma Cheikh Ibra ma ko wax ci njaarim de, moo ma ko nettali. Xanaa kii dooy Mati Fall sans moom mag ñi ne waaw, mu ne sëtu Modou Fatma ak xarixuma, mu ne kii ah Cheikh Ibra Fall na ndeyam maa ko jox Babacar Niang baayam. Soxna Roqaya Fall am ca soxna Aji Awa Gueye, am ko Modou Gueye Awa Fall ak Serigne Gueye Roqaya ak Baye Cheikh Gueye Roqaya. Ñu jël soxna Aji Awa Gueye jox ko borom Gaawaan. Sama nijaay sëñ Fallou Gëla si la leeral na ko lool. Soxna Aji Awa Gueye moomee maam Cheikh Anta yoroon te ñu am ca leer gu mu tudde maam Cheikh Ibrahima Fall, soxna Roqaya Fall la ko jur, mi bokk sëñ Ablaye Fall Ndar ndey maam Fat Fall war di leen jur. Kon ba tey firndeel la ci ne kër borom Gaawaan mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te tout tànk bañ ca am, soxna Aji Awa Gueye nee na su ma ko masaane indi ci maamam Cheikh Ibrahima Fall, danaan bu ko tëral ci suuf dee ko tëral ci kaw. Nee na diir muy dund lépp Ci kaw lay tëdd, man mi ndey ma tëdd fi su ndax sama maam Cheikh Fall ma ko santoon. Kon loola day wone ne kon ku ko bàyyi woon xel la te ci joxoon ko cër. Kon li may wax, ku am gën tëraani moom daal am na fu mu ne foo xam ne baax na daal.
Nga xamante ni lépp ñoo ko ànd, Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ba Ndar ba Njaareem, ñoom ñaar tàkkale ko muy maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Day ñëw rek ci yi leen boole te Yàlla def ko te lépp. Waa dëgg la, waaye xam nga ñoom dañoo bokk lépp. Gis nga lii mu wax ne Daaru Salaam ay Baay Faal lañ. Gis nga wàllu ndogu yii ak sikkarus Baay Faal, maam Cheikh Anta ko daan def di. Xanaa xamoo ne ndoguy Baay Faal, sëñ Modou Roqee moo ma nettali ci làmmiñam. Fekk booba xam nga sëñ Modou ak sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sama wayjur ñoo bokkoon benn néegub daara ca Daaru Alimul Xabir, ñoo bokkoon benn néegub daara. Gis nga sikkar nii ñuy def nii, nga xam ne bu ngoonee nga dégg kuréel yi sikkar, moo amoon Daaru Salaam. Ba julli jot, buñ noddee, maam Cheikh Anta génn, ñu arrêté sikkar si, buñ jullee ñu delluwaat ci. Moo tax sëñ Moussa Ka naan buñ masaa di nodd, gaa yi daal di sikkar ba sii di Anta génn, ñu door a kàbbar. Maanaam nii ñuy sikkare sikkarus paleen rek. Booba nag sikkarus Daaru Salaam si, boo fi ñëwoon koor ba déglu ba ñuy bëgg a naafi la, sikkar si ñuy sikkar da daan wuuteeg sikkar si Baay Faal sikkar, waaye lépp ci laa ilaaha illallah la nekk, waaye daaj yee bokkut. Waaye maam Cheikh Anta da ko daan def, maam Cheikh Anta da ko daan def. Boo xamee Daaru Salaam it, xam leen ci togg. Yaakaar naa togg Daaru Salaam ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ci gën a siiw. Togg aw ñam, surtout koor. Koor boo dikkee fii da ngay fekk waa kër Alaaji Ibrahima ji di toggi ndogu. Fekk kër yu baree bari, kër sëñ Mor Sylla di togg ndogu, yeneen kër di togg ndogu. Ndogu yooyu dañoo bokk ak cosaan fu ñu ko jëlee ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñàkk a julee, ñàkk a woor, maam Cheikh Anta lañ ko joxoon. Waaw, man nee na man dama koo jox, ma ne ko jox ko Ibra Fall mi amutug jot, jox ko Ibra Fall mi amutug jot. Sëñ Tuubaa moo bind benn bataaxal ci Gabon, yónnee ko sëñ Mor Jaara ak maam Cheikh Anta, na ko yéen ñaar ñii ci seen i bakkan ngeen di yéeg a jëm ci Yàlla. Lu ngeen gën a topp seen bakkan gën a yéeg jëm ci Yàlla. Man nag ci nattu laay yéeg a jëm ci Yàlla. Loolu sëñ Tuubaa ko bindoon. Waaye maam Cheikh Anta dëkk bu mu mës a am jàkkaa nga fa. Moo tax nga gis jumaa ji. Jumaa ji mooy jàkka ji njëkk sëñ Tuubaa njëkk am ci suuf suuf moom. Keroog bi ñu sañcee Daaru Salaam ba defar néegi, jàkka ji lañ ci teg. Cheikh Ibra Fall bënn teen ba. Jàkka ji, Moodu Matar Mbay sama maam ki jur ma Paate Mbay mi jur sama ndey moo fi njëkk a nodd. Ba fii ñu toll, sëtu ma Paate Mbay, Moodu Matar Mbay fi nodd bu ajuma ngir barkeeloo ko loola. Moo fi njëkk a nodd. Sëñ Tuubaa jiite fi. Moo tax keroog bañ koy tabaxaat ba toll ci war koo kuulee, sëñ Modou Rokhaya di ko tabax 1983. Biñ tolloo ci war a kuulee, dafa yónnee ci sëñ Modou Aminta Fall, na ko demal na Modou Aminta jàkka jee may defar, Cheikh Ibra Fall la ko sàkketoon. Sàkket naa ko ba mu des mbaar ko nag, na ñëw mbaar ko. Laaj ko sëñ Moustapha, ñu ñëw fekk ko ci kër sëñ Abdou Khadir gii nga xam ne booba moom la ñuy defaraat, tem nekk kër sëñ Mourtala léegi. Sëñ Modou Aminta ne ko nee ko bis bu mu bëgg ñu defar ko. Sëñ Modou ne ko na jàpp bis. Sëñ Modou Aminta jàpp bis. Bi mu daataaka ñëw, fekk na sëñ Modou jënd ciment bi ak fer bi ak xeer yi. Bi sëñ Modou Aminta dikkee fekk fi lépp muy jale, mu ne ko ah yow koy liggéey loolu, man waajaloon naa ciment, waajal xeer, waajali fer, lii loo ko fi jënde? Boo ma koy xaddaloo ko yow doo ci def sa dërëm. Mu ne ko xoola defaral ma, man bàyyi Baay Faal laa. Booba mi ngi utiliser sëñ Modou Aminta moo leeral baat boobu. Sëñ Modou bu ñu ma saa wax ne ko Baay Faal nga, mu ne ba deet, bàyyi Baay Faal, man bàyyi Baay Faal laa. Sëñ Modou Aminta moo leeral daal ne da ngeen koo xamul, waaye moo roqee moo jur Ibra Fall. Waaw, Modou Rokhaya jur Ibra Fall, moo jur Ibra Fall. Waaw, mu ne bàyyi Baay Faal laa. Addiye itam boo gisee Daaru Salaam moom, loo xool kër Cheikh Ibra rek gis ko Daaru Salaam. Addiye yaakaar naa ne ku ko royewut ci Daaru Salaam paalin ngay delluwaat. Waaye at mu jot nga dajale ay millions takk ko yët ko ki fi nekkal sëñ Touba te bëggoo doon ci maam dara lu dul taalibe. Moom bu dee ko sant Mbàkke moom day topp ci ginnaaw waa Daaru Salaam, waaye kenn mun leen a jiitu. Jaay sag bokk jënd ko taalibe tamit dëgg. Doo def sëñ bi moroom, doo def doomi sëñ bi moroom, doo def sëtub sëñ bi moroom. Damaa nekk hôpital principal maag sëñ Modou Rokhaya 1987 la wala 88, ndax boobu sëñ Abdou Lahat a ngi fi. Sëñ Modou Rokhaya nekk hôpital principal.
Ma nekk fa ak moom. Sëñ Sidim Cheikh Abdoul Ahad mii xëy seet si ko. Sëñ Modou booba mi ngi ci opération. Biñ nuyoo ñu ne ko sëñ Sidim sëñ Abdoul Ahad tey nuyoo. Perfusion bi ñu defoon ci loxo bi dafa ma wool ma docteur bi mu dindi ko. Bi ma daataaka ñëw fekk naa mu tekkil boppam kol gi ba nocc pikir bi wékk ko. Wallahi alazim. Sëñ Sidi ñëw jum sëñ Modou toog ci kaw lal bi. Sëñ Modou bëgg a wàcc, sëñ Sidi na ko déedéet toog, daal di fab ñaari loxoom teg ci tànki sëñ Modou, sëñ Modou toog, mu toog ci fauteuil bi daan ak moom. Bi sëñ mu yoon nuyoo ak moom ba noppi, man mii la sëñ Modou na ma làmbal ma ron ngegenaay lu ci ne, ma làmb ko 30,000 ne ci, mu ne ma dabal jox ko ko. Daa dem man de lee ma ñibbi moom, ginnaaw sëñ Touba fekk na ma fi. Xoolal moom sëñ Modou Rokhaya fa mu toll ci sëñ Touba, bokk sëñ Sidi Baye te mag ko fop, waaye moom sëñ Touba la doon gis ci moom, mu ne ma lee ma ñibbi nag ginnaaw sëñ Touba fekk na ma fi. Moo tax ma ne la Daaru Salaam moom Mbàkke ji xàmmee wuñ ci bu mag ak bu ndaw, ñoom sëñ Touba la ñuy topp. Moo tax fii ñu toll seen addiya ji ñuy dajale di ko jox sëñ Sidi, sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xàmmee wuñ ko ak sëñ Abdou Lahat man ko doon jox ak sëñ Fallu ak sëñ Mourou Moustapha. Sëñ Mourou Moustapha bi muy xalifab sëñ Touba, sëñ Mourou Mamoun ne fii yaa ngi dégg ca wayoo ñu naan alhamdulillahi salaam, ndegam borom Daaru Salaam jébbal na Moustapha al kalaam ala binaa il jaamihi. Ñun mësuñoo bëgg a doon ci sëñ Touba lu dul taalibeem. Daaru Salaam mësuñoo bëgg a doon ci sëñ Touba lu dul taalibeem. Waaye nag doo dégg lenn ñu woote ko ba defub communiqué. Jumaa ji seenoo ci communiqué, te ay milliards a koy liggéey de, déggoo ci benn communiqué, ab taalibe rek ko soso. Mawlud bii nga seen nii pare na nii, déggoo ci dara, ab taalibe dong ko soso. Mbaar mee nga gis ne ab taalibe ko soso, defu ci dara. Ñun liñ waroon a dajale di ko def, benn taalibe koy def. Ñun bu ñu dajale rek sëñ Tuubaa la ñuy yët.
Xam nga sëñ Aline Badara, lii sama nijaay sëñ Fallou Galass la wax, dafa am ci lu mu ma yóbbu. Mooy 1945 bi sëñ Modou Moustapha Mbacké demee, sëñ Fallou toog na miraas naa sama bopp def ci jumaa ji, na ñëpp def ni man. Sëñ Modou Moustapha Fall wut carnet na la waaye sasoo na nga ko wax. Sëñ Modou Mamoun Mbacké moom maam Cheikh Anta mu njëkk a sasoo 500 000 ci jotaay ba. Waaw, nit ñi tiit na, waaw kii xanaa li mu wax xamu ko, 500 000 ci jamono ji. Waaye gaynde la, joxe na ko de. Boobu 100 000 nit ñi dañuy defe ne nit ñi xaw nit dina ne 100 000 ñu ne fu mu ko jël. Waaye bañ noppee Cheikh Modou Moustapha Fall ub carnet bi am ko ko sasoo, mu ne ko man sasoo naa jumaa ji, feek moom fa doo am dara. Xoolal ba tey borom gaawaan moo tax, waaw yaa ngi dégg de, nga xam ne da daan ñàkk këram, du buñ ko masaan a jox ndigal Cheikh Moustapha Fall du maye, du leb na, du saraxee, te day ñàkk këram. Waaye ngay xam ne da ngay dellusiwaat ba tey ci Daaru Salaam ak ngërëm li fi Cheikh Ibra Fall am ak taawam bu baax ba. Bu ma nee taawam mooy taaw bi ko fi njëkk a wuutu, te mooy Cheikh Modou Moustapha Fall fii. Nga xam ne kon pas-pas boobu muy wax ci Daaru Salaam dafa yàgg. Loolu dafa yàgg, loolu ci sëñ Touba la. Waaye sëñ Touba boole ko maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu moom dama ko ci doon feeñal rek mu door a wéy. Waaw, waaye loolu dafa ma marqué keroog ba borom ba sëñ Modou Mamoun ne sason naa 500 000 ci jotaay ba, te ñëpp taawu Cheikh yëpp a ngi toog, nit ñi dañoo tiit na xanaa moom daa xamut 500 000. Waaw, ci jamono jooja.
Mën naa ne que ñoom ñaar seeni mbir yëpp dafa dëppoo si bépp anam ni nga ko waxee.
Sëñ Mamour di junju ci 500 000 boobu sëñ Modou Mamoun sosoo woon ci jumaa ja, jumaa yi Tuubaa. Bi mu sosoo sëñ 500 000 yemu ci di, sëñ Fallou daf ko ne sasu Daaru Salaam ci jumaa ji mooy sëñ Touba, li tiim sëñ Touba, urumi sëñ Touba ji ba ngay dem ci xubba ba, sasu Daaru Salaam woon. Kenn mësu leen cee fekk. Bi ñuy tabax jumaa ji luñ ca def buñ ci agsee sëñ Fallou da koy laaj sëñ Modou Mamoun. Ba bi mu noppee min barub seng biñ ko njëkk a weñ biñ ko njëkk a defaral muy li wër sëñ Touba léegi nii tañ oore ko, loolu giri weñ la njëkk a doon. Bi ñuy dindi baraag bi, baraag bi am na ci ñu dëkk Daaru Salaam ñi ñoo xam ne am nañ ci dénk ya, biñ ko dindee moom la ko sëñ Fallou jox. Waaye bi mu ko defaree ministre métallique weñ defar ko, daa ñëw ci sëñ Modou Mamoun, mu ñëw mu ne ko defaral naa la sa sas wa, ndax damaa xam ne sasoo woon nga jumaa ji ba jumaa ji àgg, ñu sasaat la ci biir nag muy li wër sëñ Touba nga war koo ñàkk, nga war koo sàkket, defaral naa la ko, waaye 100 000 ak 50 60 laa ci def, 800 000 fay ma ko, dama la ko lebaloon, jamono neexutoon ma lebal la ko. Loolu la ko sëñ Fallou wax. Bin daataa ko ubbi jumaa ji 1960, sëñ Modou Mamoun xëy woote fii Daaru Salaam, daal ne góor 1000 mag jigéen 500, góor 1000 jigéen 500, ko amul jaayal sa yére. Bi jant bi daataa ko so dajaleel nañ sëñ Modou Mamoun fii 1 100 000 francs, ca 800 000 la soxla woon, mu dem yët sëñ Fallou. Bokkut ak million ba nekkoon almet ga de. Sasu jumaa ja ba 100 000 ya matee, sëñ Modou Mamoun matal ko, daa dajale waatu million dikk jox ko sëñ Fallou, ne ko dégg naa wax yi, Waaye man xaw ma ciment ngay jënd, xaw ma fer ngay jënd, xaw ma da nga koy jëndeb ceeb. Million yi ngi daal addi almet da ci topp, addi sëñ Tuubaa la, boo ko taaloon sama yoon newu ci. Kon barabu sëñ Tuubaa bi moo doon sasu Daaru Salaam. Biñ noppee sëñ Fàllu ne sëñ Modou Mamoun jumaa ji noppi ne yaa koy lalkat, doo ci yem di tapis yaa koy jënd. 1960 sëñ Modou Rokhaya ma ko nettali. Nee na bi ko sëñ Fàllu sasee sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou Mamoun daa dem wala ku ñu wax Samba Ñas Sëy ak magi taalibe ya fa nekkoon. Booba daaru, booba Ndakaaru taalibe yi maam Cheikh Anta ya fa gën a yànji, ëpp fa xorom, ëpp fa xaalis, da ngay tàmbalee ci Baye maam Birahim Mbay, Alaaji Mbàkke Jóob, Alaaji Mor Njaay Jum, Alaaji Matar Joxaane, Alaaji Aliou Njaay Maam Mbend, Alaaji Naar Babu, noonu ngay topp Alaaji Mut Jum, Alaaji Samba Ñas Sëy, Tëngéej la dëkkoon waaye góor ga sëy. Ñooñu ñoo doon magi taalibe yi nekkoon Dakar. Boo demee Kaolack fekk fa ku ñuy wax Alaaji Mor Aana Soxna, nga sug a dugg ci àll bi Alaaji Mor Fati Touré, Alaaji Mun Njaay Jóob, Alaaji Ibrahima Dia, Alaaji Ibrahima Thiam, Baye Laay Gay, Baye sëñ Góora Baaxum, noonu nga koy topp ci mag. Waaw, Baye Laay Gay ma Seex Ibra doon wax naan ah doom kii xam na yoon wa de. Waaw, soo demee ci séeréer si defa ku ñu wax sëñ Ablaye Ndiaye Ngoy xem, dem dugg sëñ Mor Diouf Ndorang, dugg sëñ Massamba Dieye Mbalam Soon. Noonu ngay topp mag ñi nga xam ne maam Cheikh Anta ñëppam dañoo tasaare woon jekk. Bi ñu sasee tapis yi, sëñ Modou Mamoun daal ne góor 1000 jigéen 500 bu kenn manqué. Waxutub seex de, ku yaakaar maam Cheikh Anta tey góor joxeel 1000, kuy jigéen joxeel 500. Loolu mooy sasu barabu sëñ Tuubaa ba. Tapis bi ñu ko sasee sëñ Modou Mamoun dafa woo sëñ Modou Rokhaya mu ñëw, mu ne ko kaay dem Dakar, boo demee nga gis Samba Ñas Sëy. Daal di koy booleeg Doudou Thiam ancien ministre. Doudou Thiam yaakaar naa ñu bari xamoon nañ ko. Bi nga ko booleeg Doudou Thiam ne ko boo demee àndal ak Modou Rokhaya te wutal ko bee mu dem Maroc. Su demee Maroc mu wëral ma tapis ya gën a rafet ca dëkkub Maroc ba. Su ko gisee mu yónnee ma ko, bu ma ko gisee ñu yónnee ko, mu waxaale ko, ma yónnee ko xaalis bi. Sëñ Modou Rokhaya nee na ma jóge fii dem Dakar ànd ak Samba Ñas Sëy. Ñu tàmbalee dox ci loolu ak Doudou Thiam. Sëñ Modou Mamoun yónnee sëñ Modou Rokhaya woo ko ci poste bi, mu wuyu ko, mu ne ko damaa fàtte woon na kat sëñ Touba liggéeyal ko jërut dugg wata, bàyyi li ngay def te ñëw fekk ma Daaru Salaam, man xaalis laay dajale waaye li ma bëgg fii la may fekk. Sëñ Modou Rokhaya, sëñ Modou Mamoun fi mu nekk di dajale xaalis bi la Marocain yi dégg ne jumaa yi Touba nopp nañ te soxla nañ lu toll ci 300 et quelques tapis. Ñu ne loolu procès la, kon nañ ko yóbbu, nañ yóbbu tapis yi. Ñu ñëw ci sëñ Fallou ne ko dañoo defaroon ay tapis mu rafet ñu koy jaay, andil ko santion bi. Sëñ Fall na leen jumaa ji noppi na, war nañ koo julli, waaye ku ñuy wax Modou Mamoun ca Daaru Salaam mooy jënd tapis yi. Ñu andil sëñ Modou Mamoun yi tapis yi fii ci Daaru Salaam, mu xoolal ko boppam ba gis lam bëgg, na leen su ngeen ma ko naata ngeen ma koy jaayee ca Maroc, andil ma ko ba fii ci Daaru Salaam. Ñu wax ak moom bu juboo ci lañ koy jaayee, moom sëñ Modou Mamoun dajale xaalis bi ne leen dem leen andi tapis yi. Kon moom dem poor ak jëli ci wata fekkatu ko ci, fii la ko tapis yi andi, mu yët ko sëñ Fallu ci jumaa ji mu lal ko. 1963 jën ubbi jumaa yi Touba ba bisub tey bii tapis bu dugg ci jumaa ji rek Daaru Salaam ko def. Léegi nag mënees naa jënd, waaye luñ masaa dindee ci tapis yi, gis nga bunt yi ñu sensé woon ci jumaa ji 28 bunt la woon, 28 bunt. Sëñ Abdou Lahat ko sarse yët ko fii sëñ Modou Rokhaya. Wallahi alazim, kero bi ñuy lal tapis yu mujj yi fekk jamonoy Alaaji Njuga Kebe, maa ngi siyaare njabootam gépp. Gis nga doomi Njuga nu mu mel ci yoonu sëñ Touba rek day roy, barke borom Touba, ñoom ñëpp dañuy roy, Moustapha ak Moomeek ñoom ñëpp dañuy roy, ñooñu nga xam ne ñoo ci gën di daanu ko dañuy roy. Alaaji Njuga Kebe dañoo fekk ñuy lal tapis yi. Alaaji Àlla Seen, yàlla na yàlla gën a guddal aw fanam, taalibe maam Cheikh Anta bu gëm sëñ Modou Mamoun, barab bii moo ko yeesalaat, barab bii moo ko yeesalaat. Alaaji Mor Aana soxnaa ko yeesalaatoon, bi mu fi jógee sëñ Modou Rokhaya defaraat ko, Alaaji Àlla Seen ko yeesalaat. Plan bii plan maam Cheikh Anta mu sëñ Modou Rokhaya moo ko defaroon plan. Gis nga bi yàlla dogalee ñuy lal tapis yi, Njuga Kebe dafaa ñëw ànd ak Alaaji Àlla Seen, Di ko xool ba mu yàgg mu ne ko àll, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga baat bi wolof daan wax, mu ne ko maa ngi koy soog a gëm tey. Mu ne lu mu daan wax, mu ne olof boo ko masaa defal dara daan day xadd nga kaaba gi, waaye yéen waa Daaru Salaam yéen a xadd kaaba gi. Nee ko ku xadd kaaba gi ni lay mel. Njuga xol baa baaxoon. Kon bu fekkee ne cërub Daaru Salaam ci sëñ Touba la, dama lay wax ne le xoola boo demee ci sëñ Touba, booy dugg ci armeel yi rek ala Cheikh Ibrahima Fall ngay njëkk a yem ci moom. Génneel fii ci sëñ Touba Alaaji Ibrahima ja ngay yem nii. Cheikh Ibrahima daana wax naan adoom kii sama turandoo la, moom laa aal sama jaasi ci Alaaji Ibrahima ja mooy Cheikh Ibrahima maam Cheikh Anta. Ab sëta may defar lii. Waaw waaw, Alaaji Ablaye ja mi koy defar sëtub Alaaji Ibrahima ja la, moo koy defar te doo ci dégg baatub kenn. Moo tax ma ne la lu nit ñi boole di ko def, maanaam dama laa wax ne la ñun liñ xam suñ ne Daaru Salaam a ngay daje, xamal ne poosub sëñ Tuubaa lee mu fees, waaye suñ bopp moom kenn koy def. Mësuñoo daje di laaj ngir defar dara. Miir bii nga gis kenn ko sasoo, ba mu koy defar kenn yëgu ko. Mawlid bii kenn ko sasoo, ba mu koy defar kenn yëgu ko. Mbaar mee nga gis waa kër Alaaji Mamadou Ju mu ko def, bañ koy def kenn yëgu ci loxoy sëñ Cheikh Anta la jaar. Kii Alaaji Ablaye Jaa koy def, ba mu koy def kenn yëgu ko. Loo fi dégg kenn ko def, waaye saa yoo déggee Daaru Salaam woote sëñ Tuubaa la ñuy bëgg a jox.
Mu tàggul ñu ñaari kàddu rek, bu ko defee jox la ñu tëj jotaay bi, ndax moom amatul luñ ci dolli.
Xam man fi ne li may yéem sax mooy li muy leeral lépp ci jëfi Daaru Salaam ak jàmbaar yi nga xam ne seeni maam ak borom gaawaan la woon, tey ñoom ñoo laxasaayu lépp lu nekk Daaru Salaam ñu jàpp ne ñoom ñoo ko fi war a def. Léegi nag dafa am foo xamante ne bii dama ko wax léegi te njort te boobu xaw ma woon lii muy wax. Dama ne Cheikh maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra dañoo bokk aw defarin, waaye xoolal ñim tarbiya ñi nga xam ne maam Cheikh Anta leen tarbiya, xoolal lim nettali ci Alaaji Ibrahima Dia, xoolal lim nettali ci Baye Lay Gay ak ñooñu nga xam ne kenn ku ci nekk Cheikh Ibra bu la masaan a gis sax am na gis-gis, am na lu mu daan yëg ci yow. Xoolal tey jii ñoom niñ dem ba kenn ku nekk say sët taxaw ba lépp lu war a ne Daaru Salaam jàpp na ñoo ko war a def. Nga xam ne sëñ Fallou Galas wax na sama nu Njaay nee na saa boo gisee ñu dajaloo di laaj lu jëm ci borom Tuubaa la, waaye lépp lu ñu war a def Daaru Salaam kenn ko fi def. Kon loolu day wone ne maam Cheikh Ibra Fall mooy la ma waxoon ak maam Cheikh Anta ñoo bokk aw defarin, ñoo bokk tarbiya, bokk daara, bokk nu leen sëñ bi defaree ba pare sëñ bi boole leen.
Nos nañ ca, yaakaar naa ni yéen ñi ñuy seetaan it mbokk yi jariñu, bokk nañ jariñu ñun ñëpp ci jotaay bu sell bi, jotaay bu am solo bi, jotaay bu tedd bu màgg bi nga xamante ne ñaari ñi ñu doon waxtaane ñoom yaakaar naa ni ñooy modèlu murit bi Sëriñ Tuubaa soxla woon. Maanaam dafa feeñ ci diggante ñaari maam Cheikh yi di maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan. Sama nijaay sëñ Fallou Galass Sylla, yan kàddu ngay tëjee?
Gën a santaat bu baax a baax rek, ñaanalaat sun kilifa yi fi ne, yal na leen fi yàlla gën a bàyyi, gën a yàgg te gën a wér. Njabootu maam Cheikh Anta gépp ñoo ngi siyaar buntu kër yëpp, bàyyiwuñ benn buntu kër, da ko tàmbalee ci buntu kër El Hadj Sëriñ Tàkko nga xam ne moo di ñaareelu doomu maam Cheikh Anta. Ndax maam Cheikh Anta sëñ Mudu Maamun la taawloo, waaye daay ko ñu wax Maam Balla, am ko ñu wax Ibra Fati Yaaba, ñooñu dañoo mag ñii te dunduñu, te ñoom ñëpp ay wàlli yu lañ woon. Ñi ngi siyaar ba ci buntu kër sëñ Abdou Karim, mu ñu gën koo miin ci sëñ Abdou Góora, ñoom ñëpp bàyyiwuñ benn buntu kër. Xam naa di la wax rek ne sëñ Maamun ñu ngi leen di santaat, ndax jataay bi jataayu daanukat rek la, ndax ñaar ñi ñuy waxtaane ku dugg ci seen biir doo xam fooy tàmbalee, doo xam fooy yem, waaye daal ñu xam ne daal bu ñuy wax daal dëgg dëggi murit mënees na koo misaale ci maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy liñ xam mooy liggéey jox sëñ Touba te bañ koo jiitu ci dara. Waaw, liggéey jox sëñ Touba te bañ koo jiitu ci dara. Damay nettali benn xisa bu gàtt rek. Sëñ Modou Rokhaya daa dajale sun da daan wax bu ñu dajalee addiya ji ba noppi mu ne wut leen saakoob ciment def ko ci, te bu ngeen demee bu leen fa naan ndox. Ba noppi mu ne def leen ko ci saakoob ciment te bu leen fa naan ndox. Nee na yët addiya sëñ Touba mu lay ganale day mel ne la sa morom indiwaat lañ lay jox. Mu ngeen yëtee sëñ Touba addiya ba noppi bu leen fa naan ndox, ñëwaat leen Daaru Salaam. Waaw, kon nag ñun waa Daaru Salaam moom daal nii lañ mel. Mooy daal taalibe maam Cheikh Anta daal doo ko yërëm, koo ci gis mën na boppam. Ka nga ca gis nag ba defe ne moo gën a néew doole, xamal ne du lekk jën wu sew, yaa booy kenn du ko fi dunde. Ceeb it la ñuy lekk bu baax nag, ceeb bu dijji, léeg-léeg mu rax ay pitax.
Waaw, Daaru Salaam moom fii moom boo fi ñëwee xam ne dëkk bu am solo la. Waaw, magal gi it noonu. Sababu magal gi weesuwut moom ñibbisi sëñ Tuubaa jóge ci géej gi. Ñibbisi sëñ Tuubaa jóge ci géej gi nett dégg naa sëñ Maamun mu koy nettali ca teeru ba ca Ndakaaru. Waaye teeru boobu lépp bi mu amee ba sëñ Tuubaa ñëw fii ci Daaru Salaam, dama laa wax ne la keroog bi sëñ Tuubaa jógee ñaxal caafura dëgmal Daaru Xadim, gee jot ko ci diggante bi mu wëgg ci déegub Daaru Xadim jullee fa gee, la yabal kenn ci fere yi na ko dawalal saw fas na seexante Daaru Salaam laa jëm si ca gandu bette. Booba sëñ bi ànd nag lu mat 70 fas ak benn, kooko jiitu dawal, kon 70 des ànd ak sëriñ bi. Sëñ baa ngi war ci aw ngelamu wu jàkk te mën a cal. Bi mu nee na bi may dawal bay dugg Daaru Salaam daa fekk booba fajar si commencé nit nga xam ne léegi noddu fajar jot waaye jotagut. Nee na ma xool penc mi, xaw ma ban néeg la maam Cheikh Anta féete, xaw ma fa nit ne ndax gisuma kenn. Nee na ma cëppeelu ci fas wi rek dar samay nopp, Seex Anta, Seex Anta. Nee na ma dégg bunt yi tëll tëll, ma ne ko sëñ Tuubaa ngi ñëw de. Nee na maam Cheikh Anta na tëll bunt yi fam ñaari loxo yi aj ko ca bopp ba, daal ne ki ko wax may naa ko naaru góor, ki ko wax may naa ko naaru góor. Sëñ nee na ni tuuti ñu seen gawar bi àndandoo pënd bi ak sëñ Tuubaa agsi bi Seex daa sëñ maam Cheikh Anta daanoo ci kaw, mu ne ko Seex dafa la ñu julli ñëw ci jàkka ji jullee fi. Bi mu jullee fajar ba noppi la duggaat ci biir kër gi. Maam Cheikh Anta xëy yónnee ca naaru faas ya ne leen sëñ Tuubaa du gisu seng du gisu sàkket, dem leen ramasser ma piis ya fa nekkoon. Ñu ramassé piisi mayluus ya, piisi bassin ya, piisi perkal yi yëpp andi ko. Sëñ Tuubaa ne nañ ko wodde sàkket yeeg néeg yi. Ay piis la wodde taax ma Bamba wàccoon, biir ak biteeg mat la ya buur la buur ya sàkkoon. Ay mbàjji leen ak derinaar lay boole, toog yi fatoo ki ngegenaay lay deele. Fukki nag ak ñaar ak gëléem guy bëmb la siidi anta rendi jox ko Bamba ba mu ay ba seex na tax tey ma rendi nit kuy taxaw jox tan yi ndax ñu màndi. Xam nga kam rayan ku mu Baye Modou Camara, dégg naa koy wax naan Abdou Camara, waaye yooyu dañ koy jaawale. Modou Camara Mbàkke xewar gii la ne, ay sëtam a ngi fi, yenn yaa ngi ngiraaneen gii tur bi set ñëw sama kër. Modou Camara la sëñ Touba maam Cheikh Anta tërun ba ko rendi, sëñ Touba tere ko ko mu jox ko Mamor Diarra. Boo demee kër Mamor Diarra fekk leen fa. Abdou moom mu ñuy wax naan Abdou Camara du Abdou Camara, Abdou Loum la tudd. Abdou Loum la njëkk a suul ci armée li Daaru Salaam yii, moo njëkk a faatoo Touba ñu andi ko Daaru Salaam. Abdou Loum ak Modou Camara bokkuñu. Ñiy wax nañuy xam nañuy delluwaat ñu lett la. Modou Camara moom lañ doon bëggoon a rendi, Abdou Loum moom lañ njëkk a suul ci armée li Daaru Salaam. Magalu Daaru Salaam googu nag lañ toogaat ba 1939, maam Cheikh Anta woolu sëñ Modou Mamoun mu ñëw, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis boobu sëñ Touba roote woon ba mu fees de, mu yenn ko Daaru Salaam gii laa bëgg nga di ko woote te bu mu dakkati, ndax nee nañu woon lu ngeen bëgg ci bis bi laa leen ko defal. Mu ne ko ku ma ko digal ma def ko. Mu ne ko du ma yem ci digal la ko waaye dama lay dimbale. Daal ko dema ci sa maam Mbàkke ak sëñ Daam, mu dem wax ko sëñ Mbàkke Buso, wax ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Bari na ñuy nettali di wax ne Daaru Salaam sëñ Touba 20 fan yi digg la fi ñëw, digg ci korite, waaye daf fee nekk ba 20 fan ci diggu tabaski, 20 fan yi korite ba 20 fan yi tabaski, am na fi weer. Sababu am weer gi mooy sëñ Touba daa amatutoon kër gum jëm, ndax Daaru Marnaan dafa gentoon. Touba sun borom na ko doo toog fi teg sa bët, Daaru Alimul Xabir mu jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, te booba ñi ngi defaraat Daaru Marnaan ca pareegut, mu toog Daaru Salaam ba kërug Daaru Marnaan nga noppi, mu dégam mu soog a dem sancaat ko. Weer bi mu defoon fii nag 15 fan yi la fi jógee dem Daaru Alimul Xabir, ci la ñuy tàmbali njàngum alxuraan bi. Bu ñu àggee ca bis ba, noonu ma la waxoon, mag ñooñu ma la waxoon, màggal gu njëkk ga 70 kaamil ak juróom lañ fi jàng, ndax sëñ Mbàkke Buso moo wax ne nañ jàng li muy ati sëñ Tuubaa, ñu jàng 70 kaamil ak juróom. Sëñ Modou Mamoun génn junni jox ko borom gaawaan, mu jox ko jàngkati alxuraan yi. Ca déwén see de 1940 maam Cheikh Anta fekkiwu ko. Sëñ Modou Mamoun jàng lu 100 kaamil alxuraan jox ña doon jàng alxuraan 3000. Foofu la màggalu Daaru Salaam tàmbalee ba bisub tey bii. Moo tax muy màggal goo xam ne moo mag ci àdduna ci yoonu murit, ci màggaluk daje gu ànd ak mbégte, moo mag ci yoon wi. Màggal waaw, màggalu Daaru Salaam ci mag de 1895 ba 1903, foofi dégg foofi mbooloo mi daje sëñ Tuubaa ne fa amut di. 1895 ba 1903 Daaru Salaam lañ njëkk a daje, sëñ Tuubaa ne ci jàmm ak njabootam ne ci jàmm, ñëpp di bëgg, ñuy rey ay nag di terle. Màggalu Daaru Salaam a jëkk ci màggal yi, muy màggal goo xam ne it fête indépendance sëñ Tuubaa la. Bu sëñ Tuubaa ñëwutoon genn màggal du am.
Kon màggal gee tax màggal yëpp am. Màggalu Daaru Salaam moo tax màggal goo dégg mu am. Bu màggalu Daaru Salaam amutoon genn du am. Màggalu Tuubaa gu mag gii nga xam ne sëñ Tuubaa di ko digle muy bis bi mu demee woon ci géej gi, su màggalu Tuubaa Daaru Salaam amutoon du am, ndax bu sëñ Tuubaa dellu suutoon kenn du màggal. Kon màggalu Daaru Salaam mooy ndey màggal yi, moo tax kenn moomu ko ku dul sëñ Tuubaa, murid yëpp ko bokk. Ku fi nekkal sëñ Tuubaa ci sa loxo la ne. Ñoo ngi santaat sëñ Muntaxa te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, di Seex Muhammadul Muntaxa. Lépp luñ fi jàng ci alxuraan, luñ fi jàng ci xasida, ni ko sëñ Seex de Anta di waxee, dañ ko daan teg gi ci loxol sëñ Muntaxa, bàyyee njaboot gi ñu ko doon jàngal sëñ Muntaxa, moom mi fi nekkal sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi ñuy seetaan ak ñi ñuy teewlu, ñu ñuy dégg ñëpp, képp ku jàkkaarloog barab bi nga xëy ni mooy pencum Daaru Salaam, Daaru Salaam, Yàlla na sunu borom faj say aajo si barke maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Ñu tàggoo.
Ñu ngi ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te wér, di ñaan bu baax mboolem kilifa yi fi nekk yëpp, sama borom defal leen mucc ak yàgg. Di ñaan itam mboolem jàmbaar yi nga xam ne ñooy jàmbaar yi borom Gaawaan yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk, te saa su ne lépp lu maam Cheikh Anta yittewoo, lépp lu sëriñ ba borom Gaawaan yittewoo ci dëkk bi, kenn du leen ci man. Ñu ngi ñaan sama borom tamit gën a leen fee yàggal te gën a dolli seeni xéewal ba saa su nekk lépp lu ñuy jëf ci Daaru Salaam, sama borom dimbali leen ba loolee ñu di ci dajeeg ngërëmal tawféexi borom Gaawaan. Te loolu am na ba noppi, waaye yal na Yàlla defal xéewal yu bëri lool na ak gudd fan. Ndax xam nga dafa jàmbaar, dafa doon koo xam ne ci yoon wi daa munta ñàkk, ndax yoon wi day yoon woo xam ne yoonu jëf la, yoon wi day doo yoon woo xam yoonu jaayante la. Moo tax soo gisee ab jëfkat saa su nekk del ñaan Yàlla ay xéewalam di yokk, ndax li muy jëf kenn ku ne ci noonu am na ci loo xam ne ñu ngi koy jëf ci sa kër, te soo ko mënoon tey kenn du la ci jiitu. Kon suñ la koy defal, jàppal ne yow lañ ko defal. Moo tax ñooñu saa su ne di leen ñaanal sama borom di leen yokk. Moo tax boo ñëwee ci dëkk bi gis ni muy soppi ko, da nga naan ñi nga xam ne sama borom dimbali leen ba lépp luñ yor seen xel dem ci Daaru Salaam, Yàlla nañ koy gën a mën saa su nekk. Ndax sëñ Touba borom Gaawaan, sëriñ bi nee na ko woon yaa yor sama poos, sama nijaay mos nañu ko nettali. Loola nag day feeñ ci njaboot gi, te ñu ngi ñaan Yàlla sama borom yokk xéwal yi. Sëñ Fallou Galas, yàlla na Yàlla yokk say xéwal, yàlla na Yàlla kàttanal la. Jàmbaar nga lool, te ñu ngi ñaan sama borom yàggal la fi bu baax a baax a baax.
Santaat bu baax a baax rek ni nga ko waxee, ndax yoon wi moom ñaar yi la rek, nit ñu ko waxee démb kilifa gu mag dañuy yoon la woo xamante ni ku nekk war ngaa ñaan, yoonu woote la ak yoonu jëf. Waaw, kon nag ñaan sunu borom kàttanal ñu si jëmm yi ba bu ñu wootee ñu mën a dem wuyu ji, waaye it kàttanal ñu si poos yi ba bu ñu laajee ñu mën a joxe. Kon nag loolu képp la, di leen jaajëfal bu baax a baax sëñ Gora Diallo si wàllu caméra bi ak Serigne Abdou Ndiaye si wàllu montage bi. Sant leen bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, jox leen daje incha Allah beneen talaata si beneen jotaay Jazbul Murid. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.